Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak mbirum Youssouf Dabo bi nga xam ne kat niki démb Teungueth FC dañoo dal di officialiser li nga xamante ne mooy ab départ am jóge ci club boobu nga xamante ni at yi yëpp fa la nekkoon. Moom kii di Youssouf Dabo nekk entraîneur bu xarañ boo xamante ni gisoon nañu sax ay jamono muy liggéey ak ki nga xamante ne mooy sélectionneur national di Aliou Cissé, waaye nag nekkoon fi ki nga xamante ne moo doon tàggat li nga xamante ne mooy U20 bi ay at ci ginnaaw, waaye nag at yi ñuy ràññee ko lool ak club boobu Teungueth FC. Kayiti xibaar yi biral nañu nag mbir moomu officiel na. Tey ji nag li nga xamante ni fi la kayiti xibaar yi génn mooy ñu ngi séntu ne dina signé 2 ati contrat ak club boobu nga xamante ne mooy ASC Jaraaf. Voilà, Jaraaf la ñuy séntu ne kii di Youssouf Dabo dina fa dal di signé 2 ati contrat comme ni ko kayiti xibaar dal di birale. Li nga xamante ne moo aju ci mbirum Ballon d'Or africain, muy CAF Ballon d'Or bi nga xamante ne gis nañu ne 2 at yi weesu yëpp amul, gëj na am. Kii di xibaar biral nañu ne kat ñii di CAF officialisé nañu li nga xamante ne mooy date bi, le 21 juillet bii di ñëw la, maanaam fileeg weer ci kanam ci la ñuy amal li nga xamante ne mooy cérémonie boobu ca Maroc. Gannaaw boo xamante ne kii di xibaar ñoo ngi ko doon laam-laamee ay fan ci ginnaaw, léegi officiel na. CAF seen jëm bopp dal dinañu officialisé li nga xamante ne mooy mbir moomu le. Kon le 21 juillet bii di ñëw ci la ñuy def li nga xamante ne mooy cérémonie boobu nga xamante ni ci la ñuy dégg maam tànn joueur bi gën a xereñ ci Afrique, te ki nga xamante ne mooy Sadio Mané nekk ki nga xamante ni xëy na moo gën a am taxawaay bu jekk, maanaam favori bu ñuy wax favori dëgg, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané jamono bi moo ko doon ngir gagné li nga xamante ne mooy CAF Ballon d'Or boobu ñu war a amal dégg maam foofu lay ca Maroc. Lu aju ci mbirum transfert Chelsea Football Club kat, kayiti xibaar yaa ngi biral ne jamono bi seen diggante ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling mu ngi gën a avancé. Chelsea mu ngi gën a wane bëgg-bëggam ci signé ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling, ndax ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel kat dafa bëgg lool ki nga xamante ne mooy Sterling bii nga xamante ne moom benn at a des ci contrat am ak ñii di waa Manchester City. Kayiti xibaar biral nañu ne nag amagul li nga xamante ne mooy contact direct boo xamante ne dox na ci diggante ñaari club yi, ndax kat Chelsea jamono yi boo gisee defaguñu li nga xamante ne mooy lu war ci dossier boobu, ñu ngi xaar ba xam fan la mbirum kii di Lukaku di mujj, Lukaku ak Ousmane Dembélé. Voilà, ci loolu la ñuy sukkandiku ngir war a mën a signé ki nga xamante mooy Sterling wala bañ ko signé. Lukaku nag kayiti xibaar yi biral nañu ne Chelsea ak ñii di Inter de Milan ci waxtu yi di ñëw dinañu amalam ndaje moo xamante ne ci la ñuy dénk maam tënk lépp lu aju ci transfert boobu. Suñ ca jógee nag, mbirum ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé tam mu ngi taxaw di xaar, ndax Chelsea ñu ngi defi jéego ngir war ko mën a signé. Bu ñu jógee ci loolu nag ci la ñuy soog a mën a xam ndax dinañu signé Sterling wala déet. Waaye daal kii di xibaar li mu biral mooy kii di Thomas Tuchel moom bëgg na ko lool, gannaaw boo xamante ni kat moom jamono yi contrat ak Man City mën nañu wax ne daanaka jeex si na. Vinicius Junior moom kayiti xibaar dañoo biral ni ki nga xamante ni ñooy Paris Saint-Germain dañu ko dal di woon dégg maam dikk ngir mu war a mën a bañ a signé ak ñi di waa Real Madrid, maanaam prolongé contrat bi, ndax nee nañu bu fekkente ne prolongé wul ñoom dinañu ko jël daal di koy signaloo contrat boo xam ne dinañu am li dina ci am li nga xamante ni mooy prime de signature bu duun. Voilà, xaalis bu bari bari dinañu ko jox ngir mu war ko mën a am comme prime de signature, waaye itam lu aju ci li nga xamante ne mooy salaire bu toll ci 40 millions d'euros par saison. Loolu nag nekk loo xamante ne xaalis bu bëree bëri la, waaye kay di xibaar li ñu biral mooy kii di Vinicius Junior moom dafa décidé wan ginnaaw loolu yëpp ngir prolonger ak Real Madrid. Paris sax yemuñ ci loolu, même dig nañu ko sax li nga xamante ne mooy ay opportunité ngir mu war a mën a ubbi business foofu nga xamante ne mooy ca Qatar. Loolu it nekk na ci mbir yoo xamante ne ñoom pare woon nañu ngir defal ko kii di Vinicius Junior. Kii di xibaar biral na ne ay weeri weer lañu ko topp dégg nga maam ngir war ba topp ki nga xamante mooy Vinicius Junior di ko déglu ne ngir mu war a mën a bañ ci signé, comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee, 40 millions d'euros par saison ak prime de signature bu dun ak business boo xamante ne war na ko mën a ubbi foofu la ca Qatar. Waaye daal li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi moom la biral mooy kii di Vinicius Junior dafa décidé ngir prolonger ak Real Madrid, donte ne li nga xamante ne moo aju ci prolongation boobu, salaire bi daanaka ñu ko kayiti xibaar yi biralee ñu ngi koy tënk around dégg nga maam 10 millions d'euros, maanaam 10 millions d'euros daal ba lu ko jege moom la ñu njort ne moom la ko Real Madrid bëgg a tegal ci taabal ji ngir mu war ko mën a signé. Te lu aju ci prolongation boobu lépp yemb na, li ñuy xaar rek mooy Vinicius daal di wàññeeku ñibbisi ci wàllum dégg nga maam vacances yooyu mu nekk, su ko defee ñu daal di mën a compléter lépp lu aju ci prolongation boobule. Paris Saint-Germain ñu ngi ci tànku ki nga xamante ne mooy Kalvin Phillips. Kalvin Phillips bi nga xamante ne Manchester City dañu ko bëgg, kayiti xibaar yaa ngi birale ne Paris Saint-Germain ñoom itam dugg nañu ci mbir moomu la, ñu ngi defi pexe ngir xool naka la ñuy signé ki nga xamante ne mooy milieu défensif bi nekk foofu la ca Leeds United. 65 millions d'euros nag moom la waa Leeds di laaj ci li nga xamante ne mooy transfert boobu, maanaam 65 millions Leeds United loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy transfert boobu. Kon du yomb benn yoon ci ñi nga xamante ñoo di waa Paris Saint-Germain, mais loolu du problème parce que ñoom am nañu xaalis te pare nañu ko génne. Waaye daal loolu mooy li nga xamante ne fa la mbir mi toll. Ñaari club yi nga xam ne ñoo gën a dégg nga maam ñeme marché bi te pare ngir spend xaalis bu baree bari ñoo ko seq, muy Man City ak Paris Saint-Germain. Moo tax Leeds United dal di dégg nga maam aj mbir mi ca kaw a kaw, 65 millions d'euros la ñuy xaar foofu la ca Man City. Ki nga xamante ne mooy Riyad Mahrez moom amul benn offre boo xamante ne dal dina koy jot bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, te moom kat ndekete benn at moo des ci contrat bi. Riyad Mahrez benn at la dese ci contrat ak ñii di waa Man City.
Waaye daal ba fii ñuy waxee, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, amul benn offre boo xamante ni jot na ko. Kon nag bu fekkente ne duur na at bi ko desee te prolongé wul, li leer mooy déwén kii di Mahrez day takki bagaasam dal di dem fu ko neex, gannaaw boo xamante ni comme ni leen ko waxee, benn saison képp moo ko dal di desee. Ki nga xamante ne moom ancien joueur Manchester City la, muy Alexandre Kolarov, moom dafa dal di tekki li nga xamante ne mooy daal lii bàyyi football. Jamono bii nag am na lu toll ci 36 at. Alexandre Kolarov, yaakaar naa ñu bëree bëri ràññi nañu ko, nekkoon na Man City, yàgg fa lool di jouer comme latéral gauche entre 2010 ba 2017. Mu ngi ci club boobu, gagné na fa sax li nga xamante ne mooy ay trophée. Voilà, joué na fa lu toll ci 247 ci ay match, marqué lu toll ci 21 bi comme latéral gauche. Waaye nag mu dal di, dégg nga maam, gagné li nga xamante ne mooy deux Premier League, gagné li nga xamante ne mooy benn FA Cup ak benn Carabao Cup. Moom kii di Alexandre Kolarov dal dinay tekki li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, daal di dal maanaam retraité daal la def, bàyyi football, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.